Jàmbaari lislaam nga, dis gor muñ te yaatu lewet, yaakaari ñépp nga, ndax doo gàntu doo gënale. Moo mën a teeru gan taxam teraanga, kum yeewi nag ngërëg ba am yaraanga. Moo mën a teeru gan taxam teraanga, kum yeewi nag ngërëg ba am yaraanga.
Léegi xasida yi sell yooyu Sëriñ Mbàkke Jeng doon jàng, ngeen xam ne ñoo ngi waal bis bu mag, bisub Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, jàmbaar di ko def, Sëriñ Amdi Njaay jàngkatu xasaayit. Bis bi nag Sëriñ Amdi yàgg koo def, muy le 9 juin. Appel boobu ngeen dégg, bu nu ko déggee xam ne ñoo ngi waayal bis bi. Bis bi nag Sëriñ Amdi Njaay mi ngay waajal di ci soññi ñëpp. Bu ñu jógee ci kàddu yooyu, danañ jox Sëriñ Mbàkke Njaay Murit mi nga xam ne mooy woote ci kilifa yi ak ci mbokk yi. Sëñ Mbàkke Njaay Murit ñëpp xam ko ci kër gi, ñëpp xam ko ci askan wi. Bu nu paree ci sëñ Mbàkke, danañ jox sëñ Aliyu Kan mi nga xam ni moo yor kaddu mbooleem taximaan yi xam ñoo nekk hôpital yi jéemul, te sëñ Amdi Moussa mi nga xam ni moo woote bis bi di fa liggéeyee. Bu nu jógee ci Aliyu Kan, dana jox soxna Jaaritulaahi mi nga xam ne moom it kenn la ci kër gi, moom it dana jël kaddu ci soxna yi, soññe ci soxna yi ak sunu waajur yi ci bis bi nga xam ne mooy bis Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Bis bi nag mi ngi noonu, kon na ko ñëpp bàyyi xel. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di siyaare ki turu Sëriñ Amdi Njaay mi nga xam ne mooy woote bis bi nga xam ne mooy bisub Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Ñuy ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, te jiite ci woote bi si njabaru Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, di tàmbale ci Cheikh Moustapha Mbàkke Mohamed ba ci Sëriñ Murtala Mbàkke Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, tàmbalee ci soxna Maam Ami Mbàkke ba ci maam Soxna Mbàkke ak mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo gépp, di ci teg njabootu Sëriñ Omar Fall, xalifa bi di Sëriñ Matar Fall ak Sëriñ Basiru Fall, tàmbale ci soxna Cekka Fall ba ci soxna May Fall. Di woo mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci gox bi, tàmbale ci Sëriñ Mbay Mbàkke ak Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Modou Bousso Dieng, di ci woo Sëriñ Talla Amar, di ñu ngi ci woo xalifa maam Daam Kan di Sëriñ Sedex Kan, di ci woo Sëriñ Sang Kan ak Sëriñ Abdou Kan ak Sëriñ Bàcc Kan, di ci woo Sëriñ Lamin Kan xalifa Sëriñ Amdi Kan ak mboolem jabootu maam Daam Kan gépp, di ci woo Baye Daaru Sow chef de quartier bi, di ci woo mboolem waa gox bépp, kilifa yëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ñi, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu ngi leen di woo. Waa gox bépp xam ne Sëriñ Amdi Njaay bu xewlee waa gox bépp ñoo xewle. Waaye nag di ci woo njaboot gi nga xam ne nag mooy njabootug sëñ Bàcc Njaay, tàmbalee ci Baye Modou Njaay mi nga xam ne moo ne ci kër gi ak Baye Ali Njaay mi nga xam ne mooy xalifa njaboot gépp, di ci woo, di ko yëgal tamit xalifa Baye Bàcc Njaay muy sëñ Maguette Njaay ak mboolem njabootu Njaayeen gépp. Ñu ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, di woo mboolem daayira yëpp yi ne ci gox bi, bàyyiwuñu benn daayira, daayira Sandal Mouridina, daayira soppe sëñ Fàllu, daayira sëriñ Saaliwu, sëñ Amsatu Njaay jiite ko, ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ne ci gox bi yëpp, daayira Maam Jaara bi nga xam ne yaa Ndey Jóob moo ko jiite ak soxna Baali ak mboolem njaboot gépp ak sëñ Mbàkke Njaay. Fu mbokk mën a nekk, di tàmbalee Warak, Paaleen, Kokki, sëriñ Modou Diop ak suñu ne yaay Naar Diop ak mboolem waa Kokki yëpp ñu ngi leen ci woo. Les kon askanoon ci njóobeen yëpp ñu ngi leen di woo. Njóobeen, Rimbax, Debalate ak Jaajorde, Caameen, Mux-mux, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo sëñ Ousmane Ndiaye, sëriñ Cheikh Mbay, Badiane Kouma Ndiaye ak mboolem waa Debalate yëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Di woo suñu mbokk yi nga xam ne suñu doom baay yi nga xam ne ñu dëkk asalem, tàmbalee ci suñu waajur Baye Ali Ndiaye, sëriñ Pape Ndiaye, sëriñ Mbacke Ndiaye, sëriñ Bàcc Ndiaye, Baye Saliou Ndiaye, Cheikh Ndiaye, Ousseynou Ndiaye, Libaas, Suñu jigéen bu baax bi Tenda Njaay, Kabbu Njaay, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di woo suñu rakk ju baax jooju Adja Njaay ak mboolem waa Njaayeen yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di woo suñu soxna yi fa nekk yëpp, li tàmbalee ci soxna Ndey Lo, soxna Ndooya ak soxna Rama, soxna Nogay Ñang ak mboolem waa kër gépp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo ñëpp, ñëpp ñu ngi leen woo ci bis bi le 9. Ñu bëgg bu ñu xëyee suba, képp koo xam ne mbokk nga, foo mën a nekk, lu mu sori sori, na nga ñëw ci bis bi, ñu ànd ko sëñ Amdi Njaay ba mu jeex. Ndax kat ñun amuñu lu sëñ Mbàkke Soxna Lo, soxna Biige Njaay, soxna Nogay Señaan ak sëñ Masaar Géey, Ngañ Géey, mbokk yëpp ñu ngi leen woo, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Di woo soxna Ngoone Señaan ak mbooleem mbokk yëpp, di ñaan suñu borom ñu àgg ci ak jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim te àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di yëgle sëñ Amdi Njaay mi nga xam ne mooy waajal bis bi le 9 juin, di ko yëgal mbokk taalibe bi yëpp rek, bàyyiwut kenn, kullu taximaan rek, fu waay mën a toll ak fu waay mën a nekk rek. Di ko tàmbalee ci hôpitalu Jéemun, président Serigne Thierno Diagne ak Serigne Modou Mbaw ak Serigne Omar Diop, mi ngi leen yëgal bisam bi, te di ko yëgal waa garage yëpp ci Touba rek, garage su Daaru ak Mbaari Madiane, jiital ci IDK mi nga xam ne mooy transport, moo ko jiite, ñu ngi ko yëgal. Di ko yëgal Khadim Gueye, chef de garage Daaru Musi, di ko yëgal Pape Seck mi jiite transport urbain ak taximan, di ko yëgal waa hôpital Jéemul ñëpp rek. Képp koo xam ne rek yaa ngi yëngatu hôpital Jéemul rek, sëñ Amdi Njaay nekk sa wëllëre, ngay kóllëreem, mi ngi la ko yëgal, kum xam ak kum xamut, képp koo xam ne rek Yàlla boole na ko ak moom ngir jëmmi sëñ Touba rek, mi ngi lay yëgal bis bi, bàyyiwut kenn nag. Képp ku gis image bi rek, xamal na mooy sa yëgal, mooy sa woote. Amdi Njaay nag bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn. Képp koo xam ne Amdi gisu la, woowu la téléphone, jàppal ne boo gisee image bi mooy sa woote, mooy sa yëglu, bàyyiwut kenn nag. Bis nag doo mën a matale ñëpp, waaye nag kenn ku nekk rek boo sa bokkee da ngay xam ne danga saa bokk, na nga ko yëgee rek nga jàppee ko noonu. Sëñ Amdi Njaay mi ngi ko yëgal ñëpp, bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen ñu gisee rek, xamal ne li waral woote bi mooy Cheikh Amdi Moustapha mi nga xam ne day kenn ci ñun, moo am bis la 9. Ñu ngi ci woo mboolem soxna yëpp nag, di ci jiital soxna Maam Boussa Niang mi nga xam ne moo jiite daayira bi nga xam ne moo nekk ci gox bi, di ci teg soxna yaa Ndey Jóob, di ci teg soxna yaa Kana Ñang, di ci teg yaa Baali Sekk, di ci teg mboolem rek koo xamante ne si yaa ngi gis suñu woote. Di woo tamit waa daayira yi ci koñ bi yëpp, di ci woo tamit waa 33 Sindidi Général bi nga xam ne Baye Kodelo moo ko jiite, di ci woo tamit waa daayira soppe Serigne Sall bi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, koñ bi yëpp. Soxna yaa Bintu Jeng, yaa Juma Sàll, yaa Daba Ñang, yaa Fajjo Mbay, ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Yaa Asu Njaay mi nga xam ne moo jiite daayira soppe Sëñ Fallu, ñu ngi koy ciy woo bu baax a baax. Ñu ngi woo tamit yaa Ayda Amar mi nga xam ne moo jiite Touba sa kanam bi ci koñ bi, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax. Bu gisee appel bi rek mu xam ne ñu ngi ko koy yëgal bu baax a baax ak mboolem mbokki jullit yëpp. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Tamit Baye Fall Maam Jaara yi, soxna Mbayang Sey jiite ko, ak yaa Ngóone Sey ak soxna Mati Sour ak soxna Awa Sarr. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn, ak yaa Maguette Ñang ak yaa Yàgg Mbeng, bàyyiwuñu kenn. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Bu ngeen dégg kàddu yooyu, xam ne nag bis baa ngi noonu, muy le 9 juin, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bis bi nag Sëriñ Amdi Moustapha am ñoo xam ni chaque année leen di ci daal dee leen njukkal. Ren ji nag mu jëlaat bis bi di ci sargal Sëriñ Mara Niass, di taalibeb Sëriñ Saliou Mbacke, nekkoon fii ci Touba, waaye léegi nag mu nekk Ndakaaru Njaay di faj aajo jaam ñi. Sëriñ Amdi Moustapha di ko ci sargal, jëlaat bis bi delloo ci njukkal Sëriñ Maxtaar Mbaw mi nga xam ne jàmbaare Sëriñ Touba la, nekk fii ci koñ bi. Sëriñ Amdi jël bis bi dara jaale ko. Sëriñ bi mi ngi koy fàttali ko, di ko bàyyi xel baax, di ko xamal bis bi bisama. Ginnaaw bi loolu jàllee, mu jëlaat bis bi soxna maam Fatim Mbaye Di jàmbaari Serigne Modou Kara, di jàmbaari Daaru Musti, mu mën leen ko bis bi, di ko soññi, di ko bàyyiloo xel. Ginnaaw loolu mu jëlaat bis bi Soxna Xadi Mbeng mi nga xam ni moom it jàmbaari Cheikh Massamba la, dëkk fii ci koñ bi. Sëñ di Moustapha jëlaat cër bi delloo ko ko, moom it di ko mareel ci bis bi. Sëñ bi ne mi ngi koy fàttali mbooleem koo xam ne nitam nga, di xaritam, di am di jàmmam. Sëñ di Moustapha ne mi ngi fàttali bis bi, di xam ne bis bisub xasaayit la, bisub njëriñ la, bisub Sëriñ Mbàkke Soxna Lo la. Sëñ bi nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, rat na mbooleem jànkatu xasida yi, njiital Serigne Cheikh Mbaye Diouf mi nga xam ne moo jiite daayira mooy Nafi bi nga xam ne moo nekk fii ci Touba. Sëñ di Moussa ne mi ngi koy fàttali ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di ko fàttali jëwrinam Serigne Khadim Gueye jànkatu xasaayit, di ko fàttali jëwrinam moom it Serigne Moustapha Diané di xaritu Sëñ Amdi Moussa, mi ngi koy fàttali bis bi, di ko ci ñaanal moom it. Sëñ bi nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Bis bi nag mbooleem ku ci ñëw, yal na Yàlla faj sa aajo. Di ko fàttali mbooleem ñi nga xam ni ñooy waa Daaru Karim, dëkkam ba nga xam ni foofu Seex Masàmba moo ko moom. Sëñ bi nag mi ngi koy fàttali Serigne Fallou Mbacké ak Serigne Modou Kara. Sëñ bi nag bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn. Nee nag mi ngi ñaan bis bi ku fi teew, yàlla na Yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Mbacké Soxna Lo. Bis baa ngoog, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jàmbaari lislaam nga, dis gor muñ te yaatu lewet, yaakaari ñépp nga, ndax doo gàntu doo gënale. Moo mën a teeru gan taxam teraanga, kum yeewi nag ngërëg ba am yaraanga. Moo mën a teeru gan taxam teraanga, kum yeewi nag ngërëg ba am yaraanga.